Góor waay moo fils waa góor si loo ne naka journée bi. Père solo kax tako max yoro zel. Père permis, carte grise, assurance. Nga teg si casier judiciaire, visite contre visite ak carte d'identité, attestation de douane, diplôme de université ak lieu de naissance. Père teg si mise à pied ak convocation police gendarmerie. Père dafa laisse si autorisation de imam ak accord de chef de quartier, visibilité de maire tamit bu ko fàtte. C'est ma fils, loolu yëpp yoruma ko fils, jàpp si rek instant dépense lay daw, jàppale sa père rek. Kay di nga wax yëpp yor ma si benn. Ah père, xoolal li ngay xool mboto bi quoi, mboto bi moom day dem fourrière quoi, parce que yow père yoroo benn kayit quoi, ba pare nekk fi di daw sonal nit ñi. Ah wala xoola comme sama père nga nii, ma jàppale la, génnal 200 000 nga jox ma ko, ma jàppale la, da nga dem wuti yeneen kayit yi. Wutul kayit père, beneen yoon ma jàppale ngay dem de. Fils, pour ma wax la dëgg, instant yi yoruma dara, Yàlla xam na loolu. Instant yi benn 50 000 laa yor te 30 jours laa ko daw nii pour xaru tabaski. Waaw, xaru tabaski moo tax jàppale sa père. Non yow père daal neexoo jàppale. Waaw garaaw li ne 50 000 yi, mais père wutul kayit yi de, bu wutul kayit yi beneen yoon mu la jàppale ngay dem de. Waaw yéen ñii di seetaan tamit, 50 000 yi ma xam ne daw naa ko un mois pour xaru tabaski, te instant yi tabaski bi li si des matul un mois. Léegi yéen seen xalaat, dama ko war a jox 50 000 yi wala bàyyi ko mbuto bi xam ni moom lay suturloo xaalis bi daal ak mbuto bi ban laa ko si war a jox?